Kon ixsim yaraaxati wa qalbi wal midaat wa jasadi min xayri ajrin wa sadaat wa allimani al yawma ma lam a'lami waskuru li wajhika al karimi kalimi wajal qilaami wa midaadi xaasida ila ridaka xayra sarhin xaasida wa taxiru shahira wal batina ya shahiru ya batinu wal taazimni ya wal tamxu ma yasuuni bi nafsi bikun kama qablu fakakta hafsi waktub li al amaana wassalaha bilansilaabi rabbi wal falaha wajal xaqaidi munawwaraati wajhal bihi kulli zaxiraat. Mu mel ne kon ñu ngi fas yéene jublu ci téere bi, waxtaane téere ban téere? Mafatihal Bisri. Mafatihal Bisri mooy caabi àjjana yi, caabi kolite, caabi mbégte. Fi salaati wa taslim ala muqimu sunna, ci julli ak ci salmal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne téere boobu nag sëriñ bi da ci julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax ne uktub lahu fi alihi wa sahbi xayra salaamayni wa waddih lah bi. Ñu ne gaa mu ne habli rasulillahi fi aqlaami, na nga may rasulillahi ci sama xalima mbégte moo xam ne day far ay yeddel. Mooy habli rasulillahi fi aqlaami busharatan yaa man maa malaami. Mooy sama xalima mbégte la ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sama mbind day far ay yeddel. Moo tax mu waxaat ko wajih li afdalil wara Muhammad, waaye min ko busharatul karim shamat. Am mbindam mbégtam rasulullahi la, waaye mbégtam suñu borom la mu tëdd mu sell mi, moom mi nga xam ne ci moom képp lañu jubli ay aajo. Muhammad moom yi nag nga xam ne ci moom la sëriñ bi doon tagg guddeeg ak bëccëgam. Sëriñ bi waxoon ne at mi 10 weer la ak ñaar, waaye da koy xaaj. 6 weer yi day julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, 6 weer yi muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ko ci xasidaam gu siiw ga di salaatu sitta bi madi sitta tatihi batama ahtishayi. Ma ne rasulullahi moom mooy kan? Sëriñ Tuubaa ne mooy ahmadul Muxtaar aw zillil muna yaa faaxilan qaddamtahu fil umana uktub salaatan wa salaaman la yura misluhuma liman azala al xayra aati rasulallahi ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Moo tax muy tagg rasulullahi ba wax ne rasulullahi jox na ko loo xam ne kenn mësu ko am te kenn du ko am ba faw. Moo tax muy wax melaw rasulullahi moomu. Moo tax mu ne katabtu anna al muntaxa xat faaxa man mada wa man yaati wa man kasa man. Bind naa ne ku mel ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dootul ñëw ca nit ñëwee ak nit ñi teew ak nit ñi xasa dikk. Ba teyit Mafatihul Bichri di xasida goo xam ne lépp mbégte la. Ba tax na xasida gi boo koy jàng da ngay am mbégte moo xam ne day sax ci yow, moo xam ne day sax ci yow bis bu set, bis bu Yàlla sàkk, mbégte moom yi day nekk ci yow. Am na sëriñ bi wax naan lil muntaqa aw zil bi xayri lawmi waaye basharatan taxludu kulla yawmi. Te xasida gi boo koy jàng sëriñ bi da cee ñaan ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, day leeral saxawaayu nit ki akub jotaayam akub dëkkuwaayam ak toppam Yàlla. Nga xam ne jotaay boo toog day leer nañ, sa dëkkuwaay day leer nañ, sa yoon topp Yàlla it day leer nañ. Am la sëriñ bi wax naan nawir bi jaahil Mustafa mamarri wa majlisi wa maskani wa birri. Xasida gi bokk na ci ay mayam boo koy jàng bépp xaq boo xam ne amee nga ko sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom dana la ko kafaaraal, ma dana la ko baal, dana la ko jéggal. Lépp loo xam ne loo def la bam war la, Yàlla war la cee bindal bàkkaar ak nu mu mën toll, nu mu mën di réeré, boo jàngee xasida gi suñu boroom warlul na la ak kafaara ci sababu jàng gën jàng xasida Mafatihul Bichri. Moo tax mu wax ne bi xaqi wajhikal karimi lighfiri wa kullama xalaya xanni kafir. Mi ngi ci wax ba tey it alquran moom gi ko suñu borom moom subhaanahu wa taala Waaye may gi mu ko may borom Tuubaa day feeñ ci biir xasida gi. Moo tax mu ne aatini al azama wal kitaaba, moo ma indil la gën a màgg. La gën a màgg nag xëy na moo jëmmi suñu borom ja. Sëriñ daa bëgg wax ne suñu borom jox na ko jëmmam ja, al azama la gën a màgg suñu borom. La gën a màgg suñu borom mooy la wal kitaaba, mooy jëmmam ja ak téeréem ba. Wal taqinil xisaaba wa xitaaba, ba noppi nag fegal ko ak réglé ak yaraanga. Ba tey it bokk na ci ngëneeli xasida ak Mafatihul Bichri, nit ki bu koy jàng day àgg ci maqaama moo xam ne dootul mën a fen, dootul mën a jëw, dootul mën a rambaaj, dootul mën a wax naka su dul noonu. Ay pas-pasam day leer, ay waxam lu wér lay doon te wér te wóor, ay jëfam it lu sell lay doon te sellal, ay jukkoom it day rafet. Li waral loolu mooy léppam suñu borom da koy sant, te suñu borom da koy may am mbégte fu mu mën di toll. Te moom ki jàng xasida gi it day nekk soppeem gaa yu baax yépp, te du am lenn loo xam ne luy ñaaw la ci moom wala lu koy lor. Te léppam suñu borom da koy sant, day bokk ci mbégteem suñu borom, dangay bokk ci jaam ñi nga xam ne suñu borom da lay sant. Boo koy jàngit suñu borom dana la boole ci ñi ñuy wax muumin, dana la boole ci muslim, dana la boole ci muhsin. Suñu borom dana la tàggatal sa bakkan ba ngay mën a bëgg ngërëmam, ba di ko mën a sàkku, ba di ko wut ba am ko, ba suñu borom nangu la ko. Moo tax mu wax ne waxmat wastur xaqaidi wa axwaali wa afxaali wa axlaaqi waj'alni min ahabil xaamidina laka ilayka wa habli an akuna busharatan li jamil ummati bila shay'in yasuuni aw yaduruni waj'al kulliyati min ahabil hamdi wa shukri ilayka waj'alni muminan musliman muhsinan bima tuhibbu wa tarda kama tuhibbu wa tarda wa taqabbal minni ya zakuru sukri haza. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji nangu ji, nangu lii te santal lii. Ba tey mu ci wax xasida gi nga xam ne lépp salaatu la, mu wax ne suñ borom ñoo ngi julli tey sëlmal, na nga barkeel ca suñ sang ba tey suñu kilifa, te kooku moo di Muhammad, waaye bu ko yemale ci moom, na nga jàll ba ci ay ñoñam ak saxaabam. Daan ne yow suñ boroom maa ngi muslu ci lépp loo xam ne lu ñuy muslu la, maa ngi sàkk nga musal ma ci. Njëkk may jukk di jëm ci lañuy muslu, nang ma ci musal, nang ma ubbil bunt yiw yépp, bunt yiw yi nga xam ne tànn nañ ko, na ma ubbil bunt yi. Te ginnaaw boo ma ko ubbilee ba noppi, nang ma yombalal wuut ga ak am ga, te bu ma ko wutee ba am ko ba noppi it, nang ma ca defal barke, nang ma defal barke ci sama lépp, lépp loo xam ne tànn nga ko daal, nang ma ci defal barke boo xam ne nang ma defal ma man koo def, te ba noppi nga defal ma ci barke boo xam ne day dolliku. Nang ma defal bëgg la yow sunu borom subhanahu wa taala, ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak bëgg lépp loo xam ne luñ tànn la. Nang ma fegal lépp loo xam ne bëggoo ko, njëkk ma koy jublu, njëkk ma koy sàkku ji, nang ma ko fegal. Loolu lay wax naan allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, waaye wa aqisni min kulli ma staqasu bika minhu fi hadha al yawmi wa qablahu, waftah li abwaab al khayrat allati ikhtartaha li wa yassirha li wa barik li fi kulliyati fi kulli ma ikhtartahu li barakatan tasidni hubbaka wa hubba rasulika wa hubba kulli ma ikhtarta li hubba wa fini kulli ma lam tuhibbuhu li qabla tawajjuhi ilayya qabla tawajjuhi. Ginnaaw loolu nag maa ngi lay ñaan yow suñu boroom nag ma andil fii ci àdduna aw yiw, alaaxira it nag ma fa defal aw yiw. Te loolu gis nañ ne mooy ñaan gi gën a matale, te mooy rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan. Loolu bu ko suñu boroom defalee ab jaamam, bu ko suñu boroom defalee ab jullit, léppam baax na. Sa àdduna lépp di yiw, sa àllaaxira lépp di yiw.
Moo tax ñaan gu am solo la, moo tax borom Tuubaa andi ko ci biir xasida gi. Suma ilayhi wa atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaba naari amin ya rabbal alamin. Waaye nag ma fegal mbugalum sawara, te yow suñu borom Yàlla nga mën nangu sama ñaan gi. Ba noppi nag tàmbali di julli ci rasulillahi, daan ko allahuma yow Yàlla, bi xaqi wajhillahi, ci xaqi sa jëmm yow Yàlla, taala karim, yow Yàlla mu kawe mu tedd mi, salli wa sallim, ñoo ngi julli tey sëlmal, wa barik ala sayidina, tey ñaan nga barkeel ci kaw suñu sang bi, wa mawlana, tey suñu kilifa Muhammad, ko Muhammad ko mooy Muhammad, bul yam ci moom, wa alihi wa sahbihi, ak ñoñom ak i saxaabam, na nga leen defal barke. Ginnaaw ba nag man maa ngi ñaan wasabbit lii, nang ma saxal ci lan xayral imaan yi, nang ma defal ngën gi imaan, wa xayral islaam yi, nang ma defal ngën gi islaam, wa xayral ahzaan yi, nang ma defal ngën gi ahsaan. Kon lii ab julit mun koo ñàkk. Julit bu nekk, waxuma murit, waaye julit bu nekk war na jàng xasida Mafatihul Bichri, ndax Mafatihul Bichri li mënta ñàkk ci ab julit la koy def, te mooy ngën gi islaam, ngën gi ihsaan, ngën gi islaam. Ba noppi nag ma may bëgg Yàlla ma kawe mi, nag ma defal bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nag ma defal bëgg lépp loo xam ne tànn nga ko, nag ma may saxaadata daarayni, nag ma fegal njàqare ak i tiis àdduna ak àllaaxira. Yow suñu borom Yàlla nga nangu sama ñaan gi te dootoo far ba faw. Loolu mooy ilayya wa qabla tawajjuhi ilayhi wa atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaba naari amin ya rabbal alamin. Allahumma bi haqqi wajhi llahi taala karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa zabbit li xayral imani wa xayral islami wa xayral ihsani wa hubba Allahi taala wa hubba rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam wa hubba kulli ma tartali hubbahu wa saadata daarayni maa kifayati hamihima amin ya rabbal alamin bila ma fi abadan. Ba tey bokk na ci nga neelu xasida gi, xasida ku ko jàng sunu borom dana la fegal ba mboolem lu xeeti caay-caay, ñaawteef loo xam ne boo ko defee ñu ne accam, sunu borom dana la ko fegal. Bu la ko fegalee ba noppi nag dalay takkaayale mboolem xeeti jikko yu baax yi ak ngëneel yi ak baax yi mu nekk ci yow, nga xam ne lor rek ngay mën a wax, lor rek ngay mën a jëf. Lu mel noonu wax na ko ci xasida rek Mawaahibu Naafi', Maahiru Razaa'il, Muxtil Fadaa'il, Muhyil Manaasil Baydal Xafaa'il. Ay waxaat ko ci Mafatihul Bichri ne wal takfini bi jaahi razaa'ila qabla intihaa'il ghudi wal fadaa'ila. Xasida Mafatihul Bichri day mbégteem mboolem gaa yu baax yi, te dalay musal ci lori way bew yi, mooy lori buur yi, nga xam ne boo ko jàng da ngay dem ba dangay nekk mbégteem mboolem tànneef yi, waaye suñu borom dalay musal ci lori way mbewte yi. Moo tax sëriñ bi wax ne wa bashiran bi jumlatal axyaari wa najjini min dararil axyaari. Ba tey mu waxaat ci ne yow suñu borom ñoo ngi julli ci Muhammad ba julli jeex. Yow suñu boroom na nga barkeel ci Muhammad ba barke jeex. Yow suñu boroom nag ma may mucc ci Muhammad ba mucc jeex. Na nga def yërmande ci Muhammad ba yërmande jeex. Tax mooy allahumma salli ala Muhammadin hatta la tabqa zala, mooy julli ba julli jeex ci Muhammad. Allahumma barik ala Muhammadin hatta la tabqa baraka, mooy barke ba barke jeex ci Muhammad. Allahumma wa sallim ala Muhammadin hatta la yabqa salaam, mooy mucc ba mucc jeex ci Muhammad. Allahumma warham Muhammadan hatta la tabqa rahma, mooy yërmande ba yërmande jeex ci Muhammad. Mu wax ne allahumma salli wa sallim, suñu borom ñoo ngi julli tey sëlmal, Yàlla nga barkeel ca suñ sang ba, suñ kilifa Muhammad ak ñoñam ak i saxaabaam. Waghfir li wal walidayya, nag ma jéggal, waaye na nga jéggal sam ñaari waajur, na nga jéggal jullit bu góor, waygam bu góor, waygam bu jigéen, jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Ci gàttal sax képp koo xam ne mi ngi dund suñu borom na nga ko jéggal, képp koo xam ne mi ngi faatu suñu borom na nga ko jéggal. Daan ni suñu borom Yàlla nga nangu sama ñaan bi ma indi nga ma jibu taxawaat. Daan ni yow suñu borom Nang ma def ma bokk ci sa jaam ñi nga xam ne ñoom ngay gën a bëgg. Nang ma boole ci mbégteem mboolem sa soppe yi ci àdduna ak ci àllaaxira. Yow suñu boroom nangu sama ñaan gi. Daal di wax ne yow suñu boroom ñoo ngi lay cant cant gu sax goo xam ne amut am yemukaay. Ñoo ngi sant sant gu sax goo xam ne amut am yemukaay. Loolu mooy allahumma salli ala Muhammadin hatta la tabqa sala, allahumma barik ala Muhammadin hatta la tabqa baraka, allahumma salli ala Muhammadin hatta la yabqa salam, allahumma arham Muhammadin hatta la tabqa rahma, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi waghfir li wa liwalidayya wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibu da'awat. Waj'alni min ahibabika ilayka waj'alni sururan li jami'i ahibabika fi hali wal ma'ali amin ya rabbal alamin. Allahumma laka alhamdu hamdan khalidan ma khuludika wa laka alhamdu hamdan la muntaha lahu duna hilmika wa laka alhamdu hamdan la muntaha lahu duna hilmika wa laka alhamdu hamdan la muntaha lahu duna mashiatika wa laka alhamdu hamdan la jasari ilayhi ila ridaka. Yow suñu boroom maa ngi lay ñaan nang ma may ak cant goo xam ne doo ma ci fayal dul sa ngërëm. Nang ma may sa ngërëm kem xefeenu bët bu nit masa xef bët, nang ma defal sa ngërëm. Nooyi gu nit masa nooyi, yow suñu boroom nang ma defal sa ngërëm. Loolu mooy waxin tarfati kulli aynin wa tanafusi kulli nafasin alayka wa ala kitabika wa ala rasulika wa ala kulli maxtatahu Allah ya rahmanu ya rahimu laka alhamdu wa shukru ala dunya wa ala axira fasali wa sallim ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa habli fi ma busaar safiyata fii ak daaruhuma xam la tawajjuha ilayya wa tawajjuha ila asbabi am ya rabbal alamin. Daal di indiwaat aaya bi nga xam ne moom la tënkee xasida gi te mooy xasida nga fàtte bu te mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Xasida gàngoog bëri ay ngëneel, yéeme lool te doy waar lool, waaye nekk xasida gu naqari xam ngoo xam ne borom Tuubaa mi ko bind rek moo ko xam. Moo tax mu wax ne yow suñu borom nag ma defal sama wile way mu gën ci way yi, te nag ma ci dàkkul ku ñu rëbb ko te mooy seytaane. Moo tax ma ne wajal bi haza nizaama xayra nazmin wa saxsi li siwaana xayra. Mu nekk xasida goo xam ne boo koy jàng dangay am xam-xam boo xam ne doo ko jàng, wala boo ko jàngee coono ba nga ca war doo ko ci daj. Moo tax sëriñ bi wax ne waliya hab ma xtartali min al ulum waaye bi xëyee jawlin innaka al mu'minul alim. Ki jàng xasida gi suñu boroom day barkeel ab yëngatoom ak daram, mu toog di def dara ak mu toog ñàkk def dara, faw barke faw day am barke. Waliya barik fi jamiil arakaat wa sakanaat wa jahalanha barakaat. Mooy koo xam ne ki jàng xasida gi suñu boroom day laabal biir ak biteem, saahiram ak baatinam yëpp suñu boroom da koy ñoŋal. Wa taxiru saahira wal baatin ya saahiru ya baatin wal tasfinu ya. Ki jàng xasida gi du am ayib bi bakkan, ayib yoo xam ne moo ko defee ñu ne ci bakkanam la ko teg, déedéet, sëriñ bi moo ko fegal. Sëriñ bi dafa wax ne nag ma fegal mboolem loo xam ne sof na ci sama bakkan, na ma ko fegal. Wala tam xuma yeesu uni fi nafsi bikun kama qablu fa taasi. Te nag ma may loo xam ne damay doy ci saahir ak ci batin. Wala tax ni saahiri baatini maa xanil xuyoo bi mun naa lay maa. Nag ma may xemmem li nga gërëm ci waxtu wu nekk, nag may defal kàttanu mooy dëddu mboolem loo xam ne gërëmoo ko. Wa hab li rahmata fi ridaka wa soxda fi ma lam yakun ardaka. Daane na nga bind ci man ak kóolute ak mbaax ak texe goo xam ne doo ko rëkk ba faw. Waktub leel amaana wa salaaha bilan silaabin rabbi wa falaaha. Mu waxaat ba tey xasida gi képp koo xam ne yaa ngi koy jàng da nga am mbégte moo xam ne ñëpp danañ la ci ñee. Képp koo xam ne jiitu woon na tey sàkku Yàlla, moo xam am na ko moo xam amu ko, boo ko jàng ëllëg yow moo xiyaam suñu borom dina defal mbégte moo xam ne ñëpp danañ la ci ñee. Wa alihi wa sahbihi wa habli bishran bihi yabituni man qabli. Te boo ko jàng ëllëg yowmal xiyaam da nga ca bokk ca gaa yi nga xam ne yaa fay gën a rëy ab yool ak tiyaaba. Te suñu borom dana yëkkati sab yool, dana la defal njariñ, dana la may aw tur oo xam ne faw dañ lay dégg, dana la defal ak yëkkatiku. Moo tax mu wax ne wa hablil ajra wa habli nafha. Boo jàng xasida suñu borom day defal ab yool boo xam ne ay balaas du ko mën a peese. Suñu borom dañ la defal ay njariñ yoo xam ne kenn du xam fan la yem.
Suñu borom dana la may aw tur, suñu borom dana yëkkati sa daraja. Moo tax mu wax ne wahab leen ajra wahab li nafxa, waaye wa awli li shikra wahab li rafa. Kon day mel ne ñu ngi nuyu bu baax a baax mboolem waa groupe daara yi Mafatihul Bichri sopp Sëriñ Fallu, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen tuubalaal bu baax, di leen jégalu ci kàddu yi, di wax ne amoon nañu yéene mu gën a tawfeex lool, waaye waxtu yi fi ñu fekk ak xaw a xataay jamono ji moo tax jamono bi Yàlla dafa dogal nekkuñu Tuuba, nekk Ndakaaru, xaw a nekk ci ay xat-xat ak jamono ji fi mu toll nii moom taarkàlla moo tax. Waaye lépp lu ci jub rek ñu ngi koy sante borom Tuuba, waaye lépp lu ci dëng rek nga xam ne Fallou Sylla moo doon wax. Wa axiru daxwaana an ñu jërëjëfati borom Tuuba.